Juste rapidement pour wan leen déjà vidéo yi nga xamante ne moom lañ leen digoon. Donc ñu tàmbali at Mass, donc qui est un membre fondateur du groupe Black Diamonds. Ñu may leen ci juste benn extrait rek et juste après on revient.
M S S S xale bi warul sër waay le double B double B double B. Ñu dem, ñu dem. Aha aha aha, right right right.
And if you on the beat.
Gisatuma kenn war di sër, ñoom ñëpp bëgg jëkkër. Lu mën a jigéen waaw góor waxal moo ko waa kumba kumba ci supermarché cheveux naturel sa boppa nañ jàmbe ba ci mbomb kenn du fa teg leket. Xam nga xamoon na jiin day wàññi ak li muy wone lépp sër dafay yokk kumpa naas maawu film bi la yàlla boo téye bool sa ndigg digg yor yor dox ndànk sa tànk yëkkati suufu joor mbon amul Dakar kon mu may la sëkk ak joor soo da maama jàngal xale yi nu ñuy taxee sër dërëm sa lafu sër suñ la mayee takk fa laf ca xale bi fi rabal nekkoon jógu fa wodd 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 waaw kumba takk na sër rabal ak piis baax na def sa wax sa may sa jëkkër ku bëggul man bëgg naa woddul woddul may ma la pluie est maintenant rare comme jigéenu xale sër wodd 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 kumba takk na sër rabal ak piis baax na def sa wax sa may sa jëkkër ku bëggul man bëgg naa woddul woddul may ma la pluie est maintenant rare comme jigéenu xale sër feccal baaw naan mu taw dañoo tàng tàng la pluie est maintenant rare comme jigéenu xale yi sër feccal baaw naan mu taw dañoo tàng tàng la pluie est maintenant rare comme jigéenu xale yi sër ñun dañu sonn ci leggings Rihanna ak Beyoncé na ma gis ay de sikk ak diboor ni ñuy sañse dem tool am fii waaye ñu ngi lekk kemb ci suufu garab teg ataaya maa ngi maye caaya ku ma li ngay doxe di daago dégg naa ko samay boo kon statut nga fecc baaw naan rek mu taw indaale jëkkër man kay ci boutique bi ay pantalon la ñuy jaay man sër laay wër lu mu jar ma jënd na gàtt nof laay man jaago tuur na diw du waxal sa sër xam may way la laf ca xale bi fi rabal nekkoon jógu fa wodd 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 waaw kumba takk na sër rabal ak piis baax na def sa wax sa may sa jëkkër ku bëggul man bëgg naa woddul woddul may ma la pluie est maintenant rare comme jigéenu xale sër wodd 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 waaw kumba takk na sër rabal ak piis baax na.
Alors c'est tout nouveau et que actuellement mu ngi def tabac moom Mame As, comme li Mamadou Ndiaye wax léegi ni vidéo bi c'est bien fait.
Mass.
Ma ne ko bu deful vidéo bu rafet ñu laaj ko ko.
C'est bien fait. Ah, ñu laaj ko ko déjà.
Yàgg naa def vidéo yu rafet moom.
Et il est professeur donc en infographie, non, visuel même là, donc audiovisuel. Donc moom nag ñu ngi koy fàttali encore Mass, donc membre fondateur du groupe donc Black Diamonds actuellement.
Fu mujj jël jikko Exidex ngay ñëw ak say mboq mu naan la gerte xott tamit.
Donc mu mënee voilà benn vidéo bu bees di ci wax nag message bu am solo. Ñu bàyyi gars yi découvrir que sur YouTube si toutefois ils ont envie bien sûr d'écouter le thème. Beneen bi moom mooy beneen featuring la, moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Edmo Flow.
Waaw.
Dafa def benn collaboration ak Mao Sidibé qui est une superbe, ouais, vidéo vraiment mu bu rafet. Dañ ko jekko nag morceau bi.
Ouais.
On regarde juste après, on revient.
Yàgg nañ ma wax ay mbiram waaye gaw ma ko woon. Ma dajeeg moom face to face ma mel ne ku ñu door ma ko doo. Ndekete uurul ay ni am na fii ci kaw suuf. Leer gu mu àndal ni ëpp na ëpp na ëpp na. Mu ne ko romb te gestu woo. Xool ko te miiruloo. Yaa ngi xoole de gentuloo. Si si la nit la boo. Dafa ànd ak taas. Fu mu romb bay fa trace. Elle a de la classe. Quoi qu'elle fasse. Xale bi dafa nice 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 ba jéggi dayoo ah taaru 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 so taaru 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 so taaru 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 so ba jéggi dayoo. Xale bi dafa nice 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 ba jéggi dayoo ah taaru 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 so taaru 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 so taaru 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 so ba jéggi dayoo.
Xale
Bi tamit c'est tout nouveau ak deux grands artistes.
Exactement.
Ouais.
Donc muy ki nga xamante ne mooy Edmo Flow at Mao, qui est un très grand aussi.
Ah ouais.
Voilà, donc maître d'œuvre, muy auteur, compositeur, interprète, tout ça. Donc nag ñoom it ñu daal di waat rek delloo njukkal la femme sénégalaise dans toute sa diversité. Donc moom mu ànd ci aussi at ki nga xamante ne mooy Edmo Flow. Donc actuellement nag clip bi vraiment, comme on dit, ah, elle a été cette vidéo, elle a été hyper bien accueillie. Donc nga gis ne rythme bi ñu ko woyee aussi dafa afrobeat. Voilà, donc mën nañu wax ne tendance bi léegi mooy c'est une musique et partout en Afrique. Donc loolu mën nga ko fecc fu la neex, c'est très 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 tendance.
Ok, mën nga ko fecc fu la neex quoi. Ouais, c'est cool. Ouais.
Donc vraiment mu nekk ko ñaari vidéo yoo xamante ne da leen ko doon présenté. Léegi nag ñu ñëw ak suñu invité mooy Mr T. Alors Mr T, c'est un Sénégalais boo xam ne nii, pour la petite histoire, donc mi ngi vivre foofu ci Allemagne. Donc déjà Allemagne nekk dëkk boo xamante ne c'est très complexe parce que quand tu parles de rap, mën nañu wax ne mi ngi fa commencé am doole yàggul trop trop trop, comme ni France meloon wala États-Unis, tout ça là.
Waaye ndaw rab bu diis. Ngëndër ngëndër xundur ngëndër xëbër xëndër xëbër xëcc ngëndër xëcc.
Mais dañuy làkk anglais aussi, ah.
Ah,
Donc mën nañuy làkk anglais parfois, ñu làkk seen làkk aussi.
anglais kay fépp lañ koy làkk.
Waaw, parfois, mais vraiment mu nekk aussi un Sénégalais boo xamante ni il s'est battu pour faire de très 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 belles productions.
Tamba sax dañ koy làkk. Ah,
Donc moom lañu dalal muy Mr T.
Di nuyu gars yi nekk ci plateau bi yëpp, émission bi moom nice na trop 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 quoi.
Danke schön, danke.
Di nuyu gars yi ñuy seetaan yëpp quoi.
Donc alors donc Mr T, ñu gis ne da nga ñëw Sénégal depuis combien de temps et pourquoi?
Waaw, man moom yàgg naa ñëw quoi, yàgg naa ñëw vacances quoi. Chaque année fii maa ngi fii di ñëw vacances.
Te sa tubéy ji mu ngi wat, il faut nga taxaw fii nii ñu xool style bi quoi. Yow ma mais et puis xoola, c'est que moom jaay rek la muy nuróol quoi.
Non non, jaaw ci.
Mais kaa ñu nuyoo man, sigi ma lay seer yow, kaa ñu nuyoo man.
Nee na jàpp ci, nee na jàpp ci.
Wala boog.
Te sa balaa muy war de jox ma loxo bi man. Jaajëfate.
Il a un style vraiment particulier et tout ça.
Get up, stand up man.
Yeah.
Indi café gi ma naan, maa koy naan man.
Alors T, mën nga ñu wax déjà ce parcours du Sénégal ba foofu ci Allemagne?
Waaw, tout d'abord ñun fii lañ nekkoon quoi, commencé woon di bindantu temps boobu ñu ngi nekk boy bu ndaw di jàng fii quoi, di bindantu, xam nga affaire yi sérieux wul woon quoi, xam nga rek classe nekk fa di fo genre yu demee noonu.
Di ko jeexal de.
Après par la suite ñu bëggoon fii am luñ fi commencé mais mujjul sotti.
Waaw.
Ci la ñu demee fële, ñu ngi demoon njëkk a dem Italie, xam nga fa lañ commencé woon, nekkoon fa benn temps, ñu ngi doon bindantu ko aussi comme noonu. Mais bi ñu demee Allemagne daal lañ commencé suñu premier truc, maa ngi koy def ak benn groupe 1K Squad, xëy na gars yi sax moom lañ gën a xam.
Ok.
Waaye foofu lañ commencé, après ñu def benn clip, xam nga gars yi jël ko sérieux foofu noonu, xam nga ñu dem ba xam.
Est-ce que comment tu vois déjà cette évolution carrière foofu ci biir Allemagne?
Waaw, foofu moom xam nga.
C'est difficile wala?
Waaw, mën nga ni ça dépend rek, xam nga affaire yi moom bu gars yi bu fekkee yaa ngi def lu nice moom ba gars yi di ko apprécier moom, mën naa ni difficile na, difficile wul quoi, ouais.
Ok.
Voilà.
Actuellement, est-ce que biir Allemagne génne nga fa production?
Waaw.
Album, quand je parle de production.
Ah non, album moom génne guñ ko quoi, album génne guñ ko, mais ñu ngi pare benn mix ci phase promo yi ci lañ nekk.
Ok, yéen ci single yi. Ñu gis ne tamit làkk bi nga ci làkk foofu anglais la.
Ouais.
Est-ce que am na ci yenn yoo xamante ne yaa ngi ci làkk wolof sa làkk? Pourtant ça marche, ah.
Ah.
Ah, gars yi fi làkk wolof de. Mu essayé ko xool, boo ko essayé jommal allemand yi de.
Foofu noonu.
Ah oui, boo ko essayé jommal allemand yi.
Waaye mu ngi mel ni instant ma ñëw fii ma ni dama bëgg a def musique bu allemand.
Tu peux rapper, tu
Ouais.
Mais compté woo am carrière boo xamante ne aussi waa Sénégal dañ koy mën a consommer, parce que c'est
peux.
Gisaale seen bopp.
vrai que ñun dañuy déglu musique boo xamante ne américains yi dañ koy def, c'est en anglais.
Ouais.
Mais ñi ci gën a bari ci Sénégalais yi dégguñu anglais. Wala nekkuñu sa cible.
Waay. Waaye dégguñu anglais, mais même fii biir Sénégal fii sax américain lañ gën a déglu que sax ñi fi nekk.
Dëgg la.
Ok.
Ñi ngi déglu ñi fi nekk de, yow consommer local bi xew temps yi yëgoo ko.
Yow xamoo yàgg àll li la daloon bi ngay doog a ñëw fii.
Non, dëgg la, mais loolu moom boo baax
Loolu la.
Waaw rek nga
Temps yi dañ commencé
foo dem.
koy wax parce que amuñu temps nii.
consommer local nii.
Ah ouais, loolu.
Genre invité yi waaw ngay wax pour émission bi gaaw a jeex.
Léegi vidéo bi yaa ngi ko def génne ban kañ bi mooy sa dernière vidéo?
Waaw rek. Mën a tàggoo 10h30.
Non, pas bi mooy avant
Bi
Bàyyi ba rek.
dernier bi, dernier bi mooy bu jàll, waaw.
mooy avant dernier bi. Mooy dernier bi mooy bi jàll, beneen bi mooy avant
Yow tamit bi ngay doog a ñëw vacances ñu seet tamit.
Waaw, bii mooy dernière bi.
dernier bi.
Bii nii.
Ok, d'accord. On voit aussi que ne vraiment
Dañoo nekk instant bi ci benn genre like label la, mais pour nga signer officiel, faaw nga am benn niveau public bi quoi.
label.
Ok.
Léegi ñoom ñooy job suñu affaire yi, ñoom ñoo koy defar, ñoom ñooy financer lépp.
Ok.
Léegi benn niveau public bi boo ko reach, après mën nga dañ lay
Atteindre.
Ci lañ lay doon. Je pense qu'on peut
signer officiel.
On peut regarder exactement.
découvrir pour ñi nga xamante ne ñoo ko xamul.
On regarde déjà voilà, la dernière vidéo et juste après on revient.
Oui. Ouais.
Ok.
Yep.
To the after party. Grab a cup, sit with us, Bacardi. You invited to the after party. Grab a cup, sit with us, Bacardi. Baby, you and I know we get it right. We getting high on the way. Spending change with my bro, bros. I don't need no girl. I don't need no more girls. I just need my niggas. Yeah, I need my niggas. Oh, you hoes change on me. Why you hoes change on me? Whoa. I don't even know what's up with y'all. I don't even know what's up with y'all. I don't even know what's up with y'all.
Motherfucker got a thing on me. Motherfucker got a thing on me. Motherfucker got a thing on me. Spend a check, get it right back, girl. We all good, what's up right there, girl? Tonight you're the target, girl. Put you on the red carpet, girl. Hey, girl, got a thing on me. Show me love, put the ring on you. I be in my feeling, got a thing on me. And I don't give a fuck, I'm a black monkey. I'm a self-made nigga, I don't make my nigga no way. Only I can realize a young nigga dream. Girl, you gotta know how a young nigga feel. I know what you need for what these niggas mean. That's what it is, that's what it is. That's what it is, that's what it is. Girl, we need a team, they get a meal. Put the shit together there for the streets. I know what you need, what these niggas mean. That's what it is, that's what it is. That's what it is, that's what it is. Girl, we need a team up there, get a meal. Put the shit together there for the streets.
Oh, you hoes change on me. Why you hoes change on me?
Bi dans sunu musique, c'est pas mal, nous sommes fiers, c'est ça.
Très bien. Ouais.
Musique dafa universelle.
Absolument.
Voilà.
Et puis aussi surtout que ambassadeur Sénégal foofu bi Allemagne.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Rares sont les Sénégalais yu percé wala am tour bi mu am foofu ci Allemagne.
Ouais. Ouais.
Alors defe naa ne tey c'est très important ñu wane ko aussi qu'il y a des
Yombul.
Dëgg la Njaay.
Sénégalais partout qui font de très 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 belles choses.
Yoonam nekk.
Alors donc Mister T, avant ñu tëj rek, est-ce que mën nga ñu wax actuellement les projets que tu as pour le Sénégal ou bien?
Sax bu ñuy pare fii ak benn featuring sax.
Ah ouais?
Pas lui, hein.
Waaw.
Ok.
Sama gars yi ñoo bokk koñ, xaaral ma nuyu ko sax de passage, Edmond Flow.
C'est pas lui.
Micro.
Oh, Edmo, ah, yéen a bokk ah.
Waaw, Edmond, ouais, maa moom am na benn affaire bu ñuy pare.
Yeah. Boobaa mën nañu wax ne même couleur musicale bi lay doon quoi wala?
That's right, yeah, for real, yeah.
Yeah. Kañ ngay delluwaat?
Sa tubéy bi nooy def ba du wadd?
Ay tabaski.
Lii nii.
Waaw, man Sincèrement daf ma poser problème.
Edmond de li muy wax yëpp mi ngi jàpp tubéy bi.
Parce que am na internet yu ci bëgg photo, il faut que nga may ñu benn photo mais xali jël ko mu may ñu benn photo.
Parce que amul ceinture, mais quand même
Te
Lii 6 ans nii fii laa ko sax.
6 ans ngi nii fii la toll.
Waaw.
Bu soo
Waaw, foofu lay toll,
Mais
ko yëkkati foofu
waaw.
nooy def?
rek lay yem.
Fii rek lay yem.
Waaw.
Mais da nga koy yëkk, yow da nga koy yëkkati souvent, sànq ba léegi yaa ngi koy yëkkati.
Tabaski looy def
Xanaa cek tubéy ji.
Mais ci laaj posé na la question bu am solo, neen tabaski looy def?
Mi ngi koy yëkkati.
Tabaski.
Damay ragal nga sëgg war a jóg rek yi fi des fa di.
Non, tabaski moom dañuy mel ni gars yi.
Voilà.
Ah waaw.
Et puis il est tout souriant.
Il est tout souriant, tu vois, il est vraiment, comme on dit quoi, on voit le talent parce que d'habitude les
C'est sûr que bu bokkoon ci jeu bi doon jouer tey ji suba, il va perdre, ah.
non, il va perdre.
Ku njëkk ay
Ah, il va perdre.
Non, il va waaw, ku njëkk a ree moom day daanu quoi.
daanu, ah. Bonne chance, bonne
Hein?
Merci beaucoup, merci beaucoup.
chance.
Vraiment on t'encourage.
Ah, yal na affaire yi gën a yokku. Ah, spectacle yi itam bul fàtte Sénégal, album bi ñu ngi koy xaar.
Amin, amin waay.
Et puis ñu ngi lay ñaanal ascension.
Amul benn problème. Amin waay, amin waay.
Ah, ñoom Edmo Flow, ñoom Awadi, gars yëpp lépp lu ñu am fii yàlla na nga ko am parce que gis nañ ci talent bi, n'est-ce pas?
Yeah, amin waay. Amin waay, amin, amin.
Ouais.
Master T, C'est ça.
Ouais, En tout cas, merci, merci Mr T.
Jaajëf.
Et puis comme on dit, ñu ngi xaar inchallah peut-être le prochain bu pare rek ak yaag Edmo Flow ak
Ouais. Ouais.
Ok, amul benn.
yeneen bagage quoi.
Yeah,
Voilà. Je te
Jaajëf, merci ah.
jaajëf.
montre une vidéo ci sama machine à remonter le temps. Lu ma jëlee ci taatu waxande bi.
Waaw, ayca.
Regarde. Pas celle-là, l'autre. Ancienne vidéo.
Ah, bu yàgg ah.
Voilà, bu yàgg. Bu ma jëlee ci taatu waxande bi quoi, moom laa la bëgg woon balaa ñuy tàggoo bay jàll ci anniversaire yi ak message yu bëri yoo xamante ni jot nañ ko de la part de vous, yéen ñi seetaan di ñu yónnee ay messages. Je parle pas de celle-là, la dernière plutôt. Ah, on va ma woon la ko léegi nii. Exidex ba tey du bi, ba tey du bi,
Ayca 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 ayca, ba tey du boobu, donc on attend toujours, on attend.
ba tey du bi, ba tey du bi.
Là, on voit la tête de ex.
Voilà, ba tey du bi, ba tey du tête de ex.
Ouais, ben on attend toujours, ñu xaar rek.
Black Diamond laa la bëgg a indiwaatal. Ah oui, Black Diamond. Xam nga Mass, ñoom gagné woon nañu Kora Awards, si tu te rappelles compétition bi à l'époque.
Oh, ah ouais, Mass Awards, yëpp, ouais.
Bokkoon nañu rare groupe africain bu demoon.
Bu demoon exactement.
Après ñu gagné woon xaalis bu bëri d'ailleurs. Je te jure, ah ouais.
Ah ben oui, ah xam nga compétition
Donc Mass yàgg na yóbbu ay vidéo clip ci ay
mën nañu wax ne Black Diamond bokk na ci ñu njëkk innové bu dee côté qualité vidéo, ci defe naa ci paysage u audiovisuel, et que moom ñoom particulièrement laay wax seen cible, ça n'a jamais été le cinéma Sénégal kese, mais c'était l'Afrique.
compétition.
Donc Mass nag, il réussit super bien parce que comme on dit, celui qui faisait tout, donc xamoon na aujourd'hui fan ba fan la mënoon yóbbu li nga xamante ne moom mooy image du Sénégal. Et soo koy xool dans ses clips, Mass, il reste toujours effacé. On voit le main et il montre beaucoup plus le paysage sénégalais. Donc il a toujours prôné pour la destination Sénégal. Wala message bi muy wax mu def da koy scénariser ba nga xamante ne boo ko muté rek day mel ni film ngay seetaan quoi. Donc loolu ça a été leur fort. Donc Black Diamond bi lii lu yàgg la, bu dee lii la mook gaynde
Voilà, Safulo.
Saflo bu yàgg ngi nii.
Allez, tu nous montres.
Bët di xool ba fëlu làmmiñ dul tudd la àndandoo noo taqalikoo bëggante langandoo si gàjjiko bégalante li la neex ma neex yow yaay jëmu bànneex loo wax du ñaar fa joxoñ fa lay jaar bu ma soobi ko damay tiis nu ma la bokk ndax dama siis fu ma xool sa jëmm laay gis si bët bi ma xool mënuma la miis toog suba ba ngoon baby di la xool di la xool di la xool gëlëm ci sa waxaayu bañ jàkkaarloo yow di la xool di la xool réer mër ci sa biir xool feeñ fii ci sa biir xol di la woo nga di ma woo gël mënuma laa woo te wuyuwuloo wuyuwuloo safuloo sa xañ moo lay sàppali matuloo sa xañ moo lay mottali sama su xel du saf xorom ndax maam yow te kenn du moom safuloo sa xañ moo lay sàppali matuloo sa xañ moo lay mottali sama su xel du saf xorom ndax maam yow te kenn du moom.
MASS. Dama black, dama tëgg, dama real texte ngel na seet gis naa ko mbëggeel dëgg wat sama soree wéetaay laay yëg sama bopp kese wóor na le mënu maa doy. Aha pap pap ma dox fenk njolloor njaareem génn bett ma mbett ma si mbedd teg ci sama xol sedd nga ne fees gis la place de France Thiès génne place l'Indépendance fële Corée danse Ziguinchor yaay sama lépp fépp si bépp boor bi nga duggee sama life boobu léegi lépp nice. Yaay sama first girl te yaay sama last bu nekkee ne may sa aas sa xol am naa fa place. Yaay sama seetu sama miroir sama glace yeah xaaral ni si wala ma sa gel bam classe.
Di run, di run, di run, di run. Seen ma tàggoog sogo bàyyi loo jàppoon daw nga la xasuma lamb daj la gestu gis la toog demuma fen bégg la xool nga muñ re rege juma may bëgga de may bëgga de sa làmmiñ sama nopp naa ne ma wax yow rek laa na wala girl wuyu ma boogi.
Tëbal tournel baby girl firndel li ñëpp di coow koñ bi yaa fi first girl ba jóge rek daan ba jaar ak sa baay rek coow li fukki fan baat boo yaa ngi xaare.
Natru bada natru bada natru bada natru bada safuloo sa xañ moo lay sàppali matuloo sa xañ moo lay mottali sama su xel du saf xorom ndax moom yow te kenn du moom safuloo sa xañ moo lay sàppali matuloo sa xañ moo lay mottali.
C'était il y a très longtemps. Je fus un très grand acteur.
Très longtemps. Ah oui, mais bi non, mais
Voilà, dama Brad Pitt woon à l'époque.
Ouais.
Ak chemise bu rëy.
bi ça a été une belle vidéo. Bi ça a été belle, une très belle vidéo parce que comme on dit, rôle principal ci vidéo, c'est important. Ñu jël ki nga xamante ne au moins mën na ko.
Ouais.
Après les figurations
Parce que day refléter li muy wane.
Xool génn ci suñu clip laa wax.
mooy porter vidéo bi, moo koy porter et bi dafa amoon succès ba yóbbu leen ci ay dëkk yu bari en Afrique.
Balaa ñuy refléter sa petite tête bi.
Donc morceau bi Safulo bi, defe naa ne sax ngénte yaa xew yi Sénégal temps yooyu moom
Ouais.
Mooy reggae mël.
ñoom la woon Safulo.
Ay say def li musuñu ko teg ci
Si dañ ko doon teg.
Wàññi ngénte.
Pape Cheikh, gis nga morceau, gis nga
wàññi xew yi. Su wàññi rek
Neel boîte de nuit, boîte de nuit.
ex daal ñun daal dañoo bëgg nga jël congé léegi.
gis nga Pape Cheikh, yéen Dakar fii, gis nga yéen Dakar fii, yéen Dakar,
Léegi laaj ko nuñ koy
Oh yàlla
Extrait de question
feccee
naa ko si dégg lii ci
yéen
si ngénte.
xew.
gis nga yéen Dakar, gis nga yéen Dakar,
Xanaa nii ci ngénte.
Ah, Pape Cheikh, laaj ko nuñ koy feccee ci ngénte yi.
gis nga yéen Dakar benn jour.
Waaw, nan lañ koy feccee ci ngénte yi?
Waaw, defal ndànk rek ma wax la. Gis nga, waaw, mais def leen ndànk ma expliquer leen.
Wàññi fecc bi ba pare.
Waaw, nañ ko bay mu expliquer quand même.
Waa xa laa laa cey waay, boo leen ma dégloo ngeen xam.
Waa expliqué.
Ay waay, déglu leen ex mu wax lu mu si xam.
Man quasiment defe naa ne waaw, non, mais leen ma wax rek, damay tourner Sénégal, Dakar, dañu foog ne
Ay ex. Ay ex yow daal nii rek.
Ex ngi woon si taaxuraan yi.
Dakar la, mais gis nga boo demee ci àll bi, ñun suñu ay musique la ñuy teg seen xew.
Dama ne
Te du daanu.
Dañuy teg rap, dañuy
way wii ndax danga koo dégg.
Naka dañ koy feccee ci
teg morceau bii
Safuloo, waaw.
ngénte li rek.
Safuloo bi, dañ koy teg ci ngénte.
Am na turandoom.
Waaw, dañ koy feccee ci ngénte.
Mais les gens dañ dansent, mais rap dañuy teg. Man teg nañu Positive Black Soul xew PBS, mariage teg nañ ko ci.
Ci ngénte.
Waa bu heure añ
Mais xew bi fan la woon
Man mi animé naa ko,
exe
ex?
animé naa man mariage, animé naa
Mais ngénte
exe
mariage.
problème mu ngénte bi la ñu bëgg a régler balaa ñuy dem ci leneen.
Non, ngénte laa la wax, je te jure.
exe
Mais ngénte, Pape Cheikh, c'est un événement.
Waa léegi waatal ex kon léegi.
Waa fi mu ne nii léegi jàkkaarloo
mais ex
Finalement dañoo bëgg nga waat.
yaa Mouhamed Ndiaye.
Pap,
Léegi Mouhamed laaj ko
Billahi
waxal heure añ, heure añ.
question bi nga tontu.
wallahi tallaahi, ngénte dañuy teg morceau
Mais ngénte bi fan la woon?
Waa heure añ, Pap, heure
rap, dañuy
Safuloo.
añ bi lañ koy teg bu nit
teg hip hop.
Fan la woon?
ñi di lekk la ñuy teg lii.
Au nom de Dieu, non, man mi
Heure añ.
Te ngénte
Heure añ.
wax ak yow nii.
2.0 yi mun na nekk de.
Non, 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 peut-être que moom laay wax, peut-être que da ngeen ci tombewul, mais man mi wax ak yow nii, billahi,
Dëgg la.
Mais heure añ bi lii la ñuy teg.
barke alxuraanu karim, billahi, barke sëñ Babacar, dañuy teg
Dëgg la, dëgg la, bul waat, dañ lay tooñ, dañ lay tooñ, dañ lay tooñ, dañ lay tooñ.
Émission la dañuy kaf rek.
Wallaay dañ lay tooñ, dañ lay tooñ.
Heure añ.
ay ngénte, dañuy teg ay, naka lañ ko wax ci ay rap wala.
Dëgg la. Rap waaw.
Mais morceau Fata bi at
Waaw.
Fata bi ak Mbaye Dieye Faye ak
morceau Fata ak Mbaye Dieye teguñu ko
Ay ex
Wally dafay jàll, dëgg la.
ci ngénte,
bàyyi wax loolu.
Ngénte la tudd.
teguñu ko ci mariage.
Yow tam do
Waaw, ngénte la tudd.
Ah, léegi booy kii, naka lañ ko wax, Maabo, booy Maabo,
ay kii lay waxal, ay kii yi dama bàyyi. Waaw, heure bi dafa jot, dëgg la.
Ah, maa ba fu ne lañ koy teg.
Maabo teguñu ko ngénte,
Waaw.
Maaw baaba day jàll, dëgg
teguñu ko mariage. Comment
Dëgg la.
la.
est-ce qu'il le danse?
Waaw kay, waaw kay.
Ben voilà, donc yeex defe naa mat na, wax ji leer na.
Bii de nii lañ ko daan feccee.
Jeex na kay.
Ah ex
Nañ sekk.
Waaw, nii
Voilà.
Pape Cheikh,
naan nii
Merci.
bii de nii lañ ko daan feccee.
Yàlla boo am sa sër.
Alekkat mauvais mauvais. Yow tamit.
Alfi. Yàlla boo woddoo
Alekkat mauvais mauvais.
Yàlla di def nii bay daanu ci ginnaaw.
sër def rek wax.
Alekkat lekkat mauvais mauvais.
animé daa bu njëkk ba ci xew yi lañ doon animé.
Xew neexoon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais en tout cas loolu mooy wane ne Sénégalais dañu mës a consommer suñu musique.
Waay. Dëgg la. Waay.
Dakar peut-être que ñu ñoo nekk ci fokk, mais boo demee ci àll bi wala ay soirée wala lu mënti doon, les gens ils consomment carrément local.
Waay. Consommer rap. Ouais.
Ñoom boo leen fa tegalee 50 Cent sax xamuñu leen. Donc encore une fois, Black Diamonds, Diourbel ba Dakar, Dakar exactement, Diourbel ba Dakar, Dakar ba sous-région bi, tout ça.
Ouais, Diourbel. Ils viennent de Diourbel, ouais. Ouais.
Je pense que ne am nañu mérite, surtout que Mass continuer carrière am, carrière solo, et il est réussi si bien.
Voilà. Cette semaine, Mame Ass viendra nous voir ci Yeewu Leen bi, comme ça ñu waxtaan ci projet yi ak woddu bi mu mujjee génne ak yeneen ci ay mbir yoo xamante ni moo ngi ci liggéey. On le félicite. 10h33 mooy doog a jot. Mamadou Mohamed Ndiaye moo ñu fekk si ci plateau bi tey dafa toogee.
Te
Mahmoud, yaa ngi toog de, na nga def?
Maa ngi nii rek, yaa ngi ci jàmm.
Ça va nag affaire yi?
Mais wax na dëgg nag, dañ ko doon teg ci ngénte yi, mais bu courant coupé lay doon.
Mi kii nit la yow.
Lan la wax?
Moo tax daaw leen ko dégg.
ma nga yokk xar bi kawar.
Dëgg la de, moo tax gars yi daawuñu ko dégg ci xew yi.
Waaye daañu ko teg. Man ne est-ce que dama leen laaj rek ma xam na boobu bi pourtant non, jamais de la bàyyi ko rek mu yokk xar bi kawar, mais xam na bu baax li may wax.
Mais bu courant coupé la daan jàll. Dëgg la de.
Sa dëkk yow boo fa demee dala leer na yow sa dëkk bu ñu ngénte amaan, ngénte amaan ndaanaanu Sénégal la ñuy teg, ndaanaanu Sénégal la ñuy teg nag saa waay.
Mi ngi daan teg safuloo moom. Ba pare dëkkam daa am lu ñu fay tuddee lool noonu.
Dëgg la di Pakoti, man yóbbu naa ko Pakoti, ndes dem si yàlla Pakoti, yóbbu naa ko benn tournée temps yii at benn marque meew la woon, benn marque meew,
Ay waay, ñu ngi tey bàyyi ñu.
Wuyul meew yi, meew la.
benn marque meew la woon bu siiw.
Waaw.
Man ma yóbboon ko tournée, mu amoon ci biir village boobu ñu demoon ñaari xew, benn ceet la woon ak benn ngénte.
Ak ngénte.
Veille bis bi ñuy yegg si lañ tombé ngénte bi, mais dañu ñëw ci ngénte bi, mais Pakoti toj ngénte bi.
Pakati toj ngénte bi dafa.
Te pourtant rek dañ ci tombé woon, mu ne ex kañ dem fee toj fa, ñu dem dugg si gars yëpp maam beneen bi takk bi la woon le lendemain. Donc pour te dire.
Kan baax.
Te vraiment marque meew la woon. Voilà. Et puis revue de.